مولدا نبينا باب الهدى فلا يعاب غدا فاقتري وعزيمي.
Jërëjëfati Borom Tuuba. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammad amin wa ala alihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi ziyaar bokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ñi ak dëkk yi, di baalu àq ñépp tey baal àq ñépp itam nag, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam, di njabootug Maam Njaga Fatim Jaañ, waaye di njabootug Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul, te na ànd ak ñun liggéey bu rëy bii ñu doon def. Mu mel ne xol yépp sedd nañu, xol yépp sedd nañu, xel yépp itam dal na. Kon Yàlla bu yaakaar tas. Jotaay bii daa mel ne kenn amu fi looy wax, ndax jëf ju rëyee nii, selle nii, mate nii, ñu jëf ko ci pénc mii ci kanamu kilifa yi, defe naa ne loolu moom aajo ju faju képp moo ciy topp. Waaye li adi ñaa wax rek, li tax ñu yëkkati kàddu gi bala ñoo jox kilifa yi, dadi li nu ànd ak ni mu toll ak fañ ko tàmbalee ba agsi fii ba ci cëppaandaw gi lépp rafet, te seen taxawaay ak seen jàpp waral ko. Kon bu xol yi seddee it xel yi dal, dana jaadu ñu jël micro bi nag wax mbooloo mi ni leen jërë ngeen jëf, bañ xam ne taxawaay bi gis nañ ko, ndax lii dong lañ bëggoon. Ndax luñ ko bëgg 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 bëgg, suñ tasewul woon ak yéen ngeen gën ñu ko bëgg, du mel nii. Kon ndokk bi ñu Yàlla dimbalee ba ñun ñëpp ñu maase bokk bëgg ngërëmal Yàlla, bokk bëgg ngërëmal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bokk bëgg ngërëmal Sëriñ Tuubaa, bokk bëgg ngërëmal Maam Njaga Fatim, ba kenn ku ne defe ne lii jag yaa ko war a jagal, moo tax lii mel nii. Kon noo ngi sant bokk yépp, ndax keroog bi weer gàmmu teroo ba tey jii Njaañ kenn noppaluwut. Woote nañ fi bis ñu bala dëkk bépp, bay école yi, fu mat a setal ñu setal ko, te yéen ñii yéen ko def. Bis bu ne diggante tokkusaan ak timis, sëñ daara yi ak jàngkatu xasida yi daan daje ci penc mii ci kanamu kilifa yi, def lu mel nii ngir jublu ci gàttandoo ko gàmm. Te teewul dañu koo taxawee ba mat sëkk ba niñ agsee ci bis bi. Kon képp koo xam ne ab sëñ daara nga wala ngay jàngkatu xasida, na nga xam ne xol yépp sedd nañ ci yéen, ndax lii rek lañ yaakaaroon ci yéen, lii rek lañ bëggoon ci yéen. Ba ci guddi gi bi mu agsee, ni ngeen ko taxawee, xam na ne la ngeen doon waajal ñor na leen. Ndax bu dee ñuy jàng alxuraan la, ku teew ci kër gi biig xam ne la fa nekk ak nam fa nekke, loola ñaka doon taxawee jékki-jékki nag ñëw def ko. Kon luñ nos la, waxtaane ko ay fan ngir bëgg nu mu gën a baaxee, nu mu gën a rafete. Kon ñu ngi leen seedeel ñooñee ñu ko dénkoon day taxaw nañ ca ba taxaw sax ñu lu kawe suñu njort. Waaye xës lii itam nag, ku fanaan ci baas bii da nga xam ne xale yii lii nuy def ñor na leen.
Kon ñoom boobu ba léegi noppaluwuñu, guddi gu ne ñu ngi répété fii ngir bëgg rek bu ñëwee fii ñëpp kontaan ci guddi gi. Kon loolu su ñëwee ba agsi fii, itte jooju danañ ko seedee nit ñi. Waaye dëkk bi itam nag kenn noppaluwul, kenn ku ci nekk sa itte moo doon gàmmu ñëw, nga fexe ba say gan noo leen terale ban bëgg, nga ànd ak ñoom ñëw ci base de France bu bët set, te loolu am nañ ko. Kon nag yoon waa ngi noonu, nañ jaar, nañ jaar te dem te bañ ko wàcc. Ndax nii ngeen ko doon defee, nii képp la ko Sëñ Tuubaa daan defee ci Njaaréem, dara soppiku ci. Jëf nag mënut a gën a wér jëfi Sëriñ Bamba ci nun mbokk. Moo tax suñu xel dafa dal, ndax nattab la wu ne boo demoon Sëriñ Muntaxa fekk fa mu nekk, lii doo nga fay nekk, dara du ci yokk. Ngeen fexe nag ba di ko defal seen bopp te wutuwu leen ko fenn. Mënoon nan tey suñ ko bëggee naan nan wute kuréel bu ñu ko defal, ndax lii yombut. Kon na ngeen xam ne am ngeen ndimbalal Yàlla, ndax liñ fi wax ci alxuraan, liñ fi wax ci xasida, te kenn gënul dëkk bi wuti ko. Kon xam ngeen ne xale yi jàmbaar lañu, waaye suñ kilifa yi am nañ ndam. Seen sag la, seen tiitar la, seen jaloore la. Yàlla na seen njiglaay, barke Sëñ Tuubaa. Waaye waa Njaañ gépp it nag sagu nañu. Yàlla nañ ko xam nag. Waaye wallahi baas bi ku fi fanaan, ku fi fanaan, ku fi fanaanul dana la ñee. Ku fanaan ci baas bii, ku fi fanaanul dana la ñee. Kon noo ngi sant bokki Njaañ yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ni ma ko daan waxee. Waaye di sant itam nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom ñoo tànn Njaañ, waaye tànn gàmminu Njaañ, ne fu mu leen fekkati fi la ñu koy defee. Ku ci mel ne Sëriñ Seex Kaala mii, Yàlla na aw fanam gudd. Ba mu ko waxee ba tey jii, fu gàmmu jote, moo ñun ñoo koy ànd, te dafay fanaan ba bët set mu doog a dem. Kon li muy def moom xam na ko. Lii ngeen nekk nag, bu du doon dëgg, am na fulla. Tuubaa moom fu kenn ku ne xam na, kenn ku ne xam na gàmm am na fa. Ku ci mel ne Sëriñ Xaadim Mbàkke, nga xam ne moom taxawaayu Sëriñ Ahmadu Mbàkke la doon. Ku ci mel ne Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Alaaji Baara, ku ci mel ne Sëriñ Abdu Baax, Sëriñ Baaxe Buso, su ma ko doon lim damay juum. Ay nit ngi fi yu bare bare ak sax ñu santul Mbàkke ñoo xam ne maanaam taamu wuñoo gàmmoo fu dul Njaañ. Loolu wane na ne kon nii ngeen di gàmmoo dafa rafet, dafa baax, dafa dalum xel, ndax am na ñoo xam ne amuñ jotu taxawàllu. Bu doon puukareewoo képp la, dana gis fu ñu ko mën a defee fukk ëpp te duñ agsi fii. Waaye nag gàmmu la ma leen ci waxoon rek, du sunu bis, bisu yonent Yàlla Muhammad la. Sëriñ Tuubaa daa wax ne tahsiimuhu bi sunnati la wax. Néewuñ ku màggal gàmm rek, ku màggal guddi gàmm, waaye ku ko màggal te def ko ci sunna la wax. Sunna nag, sunna nag ñun xamuñ ko, waaye bi ko Sëriñ Tuubaa defee ñuy gis la ñu làmbatu wàcc leen lu ñu defee ci suñu bakkan lañ topp. Bi mu ñu waxee tahsiimuhu bi sunnati yaquudunaa lil jannati bi isdiyaadil minnati, da caa boole def ko ñuy gis. May wax ne kon gàmmu luñ ko fonk doyut, luñ ko jàpp doyut. Sëñ Saliou Mbàkke dafa wax ñaari wax yoo xam ne murit bu ne war na laa soññ. Nee na gàmmu képp ku koy fonk, nun murit ñoo ci war a raw, ndax kuy fonk gàmmu Rasulullahi tax, kenn ëppal wuñ ci Rasulullahi. Waaye ñu war koo fonkaan nag ngir suñu jëriñ ji Sëñ Bamba li ko gàmmu jaraloon. Daal di wax ne Sëñ Tuubaa ni mu bañe woon am ndaje ci dundam, gàmmu képp lañ gis mu koy woote njariñ, ñu koy dajale di def li ñuy def nii. Màggalam gi sax daa waxoon fooy nekk na ko fa defe. Kenn mësut a dégg Sëñ Tuubaa woote leneen lu dul gàmm. Kon gàmm ñoroon na ko. Kon ñun war nañ koy woote ngir dundalal Sëñ Tuubaa gàmmam googee ko ñoroon ba mu di ko woote. Moo tax nii ñu ci taxawaay, luñ ci mën nañ ko yokk. Suñ njariñ képp moo ci nekk nag, àdduna ak alaaxira. Suñu defar moo ci nekk, suñu xéewlu moo ci nekk, suñu xettali ko moo ci nekk. Wax naa ko, Sëriñ Tuubaa day wax ci gàmm ba dama naan daa mel ne moom li mu am lépp ci gàmm la ko amee. Kon guddi gii ñu doon, Sëñ Saaliw nee na ab jullit jëkkul ci ab deram guddi gàmmu ñëw mu yemale ko ak guddi ga ko jiitu woon wala guddi ga ca topp. Waaye yéen ñi fi nekk moom defu leen loola. Ndax li ko waral mooy guddi gàmmu lim ëmbal ab jullit mu agsi nga def na nga daan def doo nga dem tëdd nelaw yi. Te boo xëyee naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, loolu Yàlla du ko déglu.
Da nga ko gëmut. Loolu mooy teg waxi Sëñ Fallu rek, waroo ko yemale. Ndax li nekk ci dencal dëxëñal la ko boo xamoon. Mooy li may wax, même ñëw ci baas bi nelaw sax, wallahi moo tax moo gën toog ci kër ga. Ndax ki ñëw ci baas bi am na yéene, fa yéeneem kàttanam yem, suñu Borom xam na ko. Ndax bëggoon naa fanaanee xool, du ko mënut. Waaye ka nga xam ne moom dafa tànn moom dem tëdd ci lal ba, jéemul dara. Doye dal guddi gi. Te lu Yàlla fonk, ku ko doyal day rek daal doyate. Kon seen taxawaay bii rafet na ci kanamu Yàlla, rafet na ci kanamu Rasulullahi, rafet na ci kanamu Sëriñ Tuubaa, rafet na ci kanamu Maam Njaga Fatim, rafet ci kanamu Sëñ Bay Jaañ, rafet ci kanamu Sëñ Amar Jaañ, Sëñ Njaga Jaañ, ñoom ñu fi nekk. Kon ak texe képp ngeen ci jële. Sëñ Tuubaa nee na: yaquudu lil mawlidu wa siyaamu fi aadati maa doonahu xiyaamu. Nee na fonk weeru gàmmu ak fonk weeru koor ci laa taxaw ba suñu Borom jox ma loo xam ne sama dund gépp moo doon fanaan naafila ba bët set, du tax ma am loola. Guddi gu mel noonu nan la ko ab jullit di waay fale? Lii ñu def yombul ci nun. Kenn ci nit ñi koo xam ne sonnoo amul. Rawatina bëccëg bi nga dang-dangi ko. Soxna yi gënoon sonn ci waañ wa ñoo ñëw fanaan ci baas bi. Te am na koo xam ne bëccëg ba deful, toog di lekk dong la def, te ba nga tëdd nelaw. Kon nit ku ne la nga am yaa xëy sàkku. Seen jëf ji jëf gënu koo rëy. Yéen ñëpp am ngeen jërëjëf. Suñu jërëjëf nag amul solo, jërëjëf Yàlla moo am solo. Waaye jërëjëf Yàlla nag, jërëjëf nit ñi lay contribuer. Ndax su ngeen defutoon lu mat jërëjëf, kenn du leen ko wax. Sëñ Fallu nee na woon, bàyyi leen naan kuy dem àjjana ak kuy dem sawara kenn xamu ko, nee na ñëpp a ko xam. Ku ñëpp ne ma nga àjjana, ma nga àjjana. Ndax lam nekkoon ci àdduna ba tax ñu ne ma nga àjjana, loolu Yàlla du ko gànt. Kon seen taxawaay bii, bu leen sëñ bi ne jërëjëf, wallahi Yàlla neen leen jërëjëf, ndax li ngeen jëfal Yàlla moo tax. Kon Yàlla na Yàlla guddal fan yi, Yàlla na Yàlla wéral yaram yi, Yàlla na Yàlla sotti xéewal yi ba kenn ku ci nekk bis bi bu dikkatee la nga ci yéene nga jekk ko ba mën koo def ci barke si Ahmad Bamba. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñaanal Yàlla yàggal suñu kilifa yi ci suñu kanam ba taxawaay bii nuy taxawoo, nu yàgg ñu cee gunge, yàgg ñu cee wéttali ci barke si Ahmad Bamba. Yéene yiñ ci am itam ñu àggale ko. Wax naa leen adduna nag ñett doo nga fi nekk, ñett moo fi nekk: Man, tële ak wuute. Jataay boo dem ñett yooyu ñoo fa nekkoon. Jataay bii ñu jataayoo am na ñu ngi ko daan àndal, ñooñu léegi wuute nañ. Ku ci mel ne Baye Fall Diagne, ku ci mel ne Sëñ Ahmadou, ñoom xanaa ëllëg ñu dañoo bis penc, waaye li des ci gàmm yi ñoom dootuñu fekke, te ëpp ñu leen woon yéene. Kenn ci ñun xamut kañ wuute googu kañ la dal. Tële gi am na koo xam ne baas bii fii la daan fanaan. Baye Sëñ Mor Diagne mi ngi nii anam fanaan baas bi tey ci fii Sëñ Amar daan toog la daan toog. Loolu mooy tële. Waaye Yàlla na dañ ba man gi daal di ñëwaat. Ndax loolu Yàlla da koy defal jaam bi ngir bu ko joxaatee man gi mu bañ koo foyee. Ñun ñii nag Yàlla na jox ak man ñu ñëw fanaan ci baas bi. Man gii ñu Yàlla jox nag, saa bu Yàlla soxlaa nañ ko ci def bala ñoo tëlee ñëw mbaa wute, ndax dara du ci jaas. Ñu ngi jégalu bu baax, wax ji bëggul woon mu gudd, ndax jëf ji dafa mat sëkk, dafa mat sëkk. Jox sëriñ si ñaan rek la ñu waroon def, waaye nag taxawaay bi ni mu rëyee te ngeen teg ma ci seen kanam te fakkatulu leen ma, taawu yan bi yoroo ko seen bopp, Njaañ gépp ŋàbb ko ba àdduna bépp dox gàmmu Njaañ. Loolu su li jàllee te jëlu micro bi wax ko, du ma as gor. Sëñ Mor Diagne mi ñuy wax du ci tus, maa gën a tuuti ci gàmm, wallahi naxasim duy caaxaan. Waaye nag kenn ku ci nekk say jëf yaa xam moomal sa bopp. Man nees naa wax ba nax nit ñi, waaye wax ba nax Yàlla kenn mënu ko, te Yàlla ay séddale. Kon Yàlla nañu sédd ñun ñëpp ci cër yi gën a duun ci cëri gàmm yi bi jeexee Sayyidul Wujuud. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Xëy na wax ji dana sori ba lañ war, ñañ waroon tudd duñ leen tudd, wala lañ waroon wax duñ ko wax, waaye yéen xamal ngeen lépp seen bopp. Xam ne mu gudd mu gàtt weesul sant ak gërëm. Ñu ngi jégalu bu baax. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.